Donc il est le chef incontestable de l'opposition sénégalaise.
Waaw, d'accord, mais ci diggante ba, xam nga tamit Sonko tamit ci 2019 yi amoon na ci moom it.
Waaw, mais moo ginnaaw Idriss Seck, doo gis pay bi naan deuxième bee dàq daw.
D'accord, mais entre temps quand même il a su quand même faire, c'est-à-dire il a eu à faire ses preuves.
Déedéet, xam nga bu ñu waxee chef de l'opposition mooy 2019 ba ñu leen tegee ñoom ñëpp ci benn point de départ, arbitre bi sifflé pour ñu ndaw, Macky Sall jiitoo leen xel yu bëree bëri, 58,26 %. Idriss Seck moo ci topp, moo jël deuxième, Ousmane Sonko ñëw topp ci jël troisième. Donc baromètre boobu ñu defaatoon, ñoom ba léegi dawaatuñu ba léegi. Président Macky Sall taxawul, Idriss Seck taxaw, Ousmane Sonko taxaw.
Mais c'est-à-dire dans ce cas-là, yéen waa Benno Bokk Yaakaar, est-ce que Sonko vous dérangerait à tel point que ni du bëgg leen ko sax nangul son statut du chef de l'opposition?
Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, Adji Sarr koy déranger ak Mame Mbaye Niang, ñooñu la amal problème. Ñun amuñu ak moom problème de. Li may wax ni politique la quoi. C'est-à-dire li ma wax politique moom mooy que ni Idriss Seck est le chef de l'opposition sénégalaise.
Ci sa gis-gis yow.
Non, amul gis-gis, ça c'est les chiffres.
Non, ci sa gis-gis yow.
Déedéet, du gis-gis, c'est les chiffres. C'est-à-dire que élection présidentielle bi mu demoon moom Idriss Seck, président Macky Sall ak ñoom Madické Niang, Madické la raw paa bi. Ousmane Sonko, Madické rek la fi rawoon bi ak keneen ki nu mu tudd sax, am na amoon na un autre candidat la, xaw ma kanati la sax, ñooñu la rawoon.
D'accord.
Rawul ñu bëri de.
D'accord, alors loolu sa gis-gis la, on respecte. Mais si wàllu actualité ba démb assisté nga ci li nga xamante ni moom moo xew ci diggante procès en appel bi nga xamante ni Mame Mbaye Niang ak it procureur lancé woon nañ ko, ginnaaw ba nga xamante ni rek juge Keita rendre woon na verdict am, daan Sonko 2 weer avec sursis ak amende bu toll ci 200 millions. Ñoom ñu xamle woon ne amuñu woon satisfaction ci boobulee délibéré, tax ba ñu interjeté woon appel. Donc ci appel ba gis nga ni renvoyé woon nañ ko. Finalement démb xam nañ li nga xamante ni moom moo di issue bi: Sonko condamné à 6 mois avec sursis ak ñu maintenir amende bi à 200 millions pour dommages et intérêts. Est-ce que finalement, dans ce cas-là, quelque part, vous êtes satisfait, yéen waa Benno Bokk Yaakaar, waa Yewwi Askan Wi, vu que ni depuis loolu ngeen doon xaar?
Non, ñun moom suñu yoon newu ci. Ñun Benno Bokk Yaakaar suñu yoon newu ci. Da nga naan ndax Mame Mbaye Niang am na satisfaction.
Mame Mbaye Niang mi ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, non, Maa ngi ñëw, dama koy dinaa ko leeral. Dama ne xam nga APR waxuñu ne Mame Mbaye Niang dama porter plainte. APR, Benno Bokk Yaakaar waxuñu Mame Mbaye Niang dama porter plainte. Ba muy porter plainte sax ñu bëri yëguñu ko. Ba Ousmane Sonko dem di ko fekk ji dikk ñaari yoon, ñu bëri yëguñu ko, da koo nëbb ay nitam. Donc loolu moom leer na. Mais damay ñëw ak yow ci lan mooy déjà appel. Xam nga, en première instance, juge bi nga xam ne atte na ko, muy le juge Keita, dafa atte daan Ousmane Sonko 2 weer yu mu dul tëdd. Procureur de la République moom la ñu dénk suñ code pénal, dénk suñ code de procédure pénale, c'est-à-dire que c'est le parquet, c'est le ministère public, moom mooy topp ndax yoonu Sénégal ci ni ñuy attee, moom mi nga xam ne moom moo ñu représenté ñun, ndax jox nañu yoonu Sénégal ak xam ak yelleefam, du Mame Mbaye Niang. C'est-à-dire que lépp li nga xamante ni yoonu Sénégal da ko waajal, di tubaab di wooye prévoir ba pare, waajal ko ba pare ko def mu daan la, loolu ñu wooye prévu et réprimé. Donc lépp li nga xam ni code pénal prévoir na ko, réprimer ko, moom procureur de la République, ñun ñoo ko wax ni saytul ñu ko. Ba bu nit reyee nit, suñu code pénal da ko prévoir ba réprimer ne crime la, moom dalay topp pour rey nit bi nga rey. Ba moo tax même ki nga rey, ay mbokkam buñ ne baal nañ la, mais l'action pénale day continuer, parce que moom yoonam newu ci nga baal wala nga ñàkk baal. Xaw ma ndax dégg ni ma wax. Mame Mbaye Niang tey, même bu ne woon baal naa, ba bu ne woon ba ci biir baal après appel boobu noonu, maanaam bañ ko njëkkee àtte première instance, Mame Mbaye Niang bu ne woon def ma appel, procureur daal bu ko neexee mu def appel, parce que yoon moo ko may. Ci lan la def appel maintenant? Procureur bi deful appel ci ne daan bi ñu daan Mame Mbaye Niang, nu mu tudd, Ousmane Sonko, ndàmpaay yi mu war a fay Mame Mbaye Niang 200 millions dafa bëri wala dafa néew. Procureur yoonam new ci loolu, waxu ci, parce que ça c'est civil. Procureur bi li mu def appel mooy 2 weer yi juge bi daan Ousmane Sonko. Dégg naa leen ñoom waa Yewwi, intellectuel yi toog foofu yëpp, commençant par Khalifa Sall ak Habib Sy ak Maïmouna Bousso ak ñoom ñëpp ak tubaab bu dof boobu, ñoom ñëpp bokk kii nu mu tudd PUR, mooy booy bokk PUR. Est-ce que comprendre? C'est-à-dire ñoom ñëpp dajaloo laa wax, nañ ma génneel ci code pénal bu Sénégal fan lay yoon prévoir ni ku def diffamation 2 mois lañ la war a tëj. Billahi lazi la ilaha illa hu, amu ci.
Mais loolu appréciation.
Non, du appréciation juge.
L'appréciation du juge daf koy basé si li nga xamante ni moom la ko yoon def, yoon wax.
Kon da nga jàpp ni daal juge Keita waxul woon li yoon.
L'article 258.
En tant que juge.
Article 258, article 259, article 260, article 261 ñooy ñëw déjà ñu wax la lan mooy diffamation. Yoon da lay wax déjà lan mooy diffamation.
200 millions yi tamit en matière de diffamation pour dommage et intérêt, bëri na tamit ñu gis ni loolu tamit c'est trop fort.
Non. Déedéet. Déedéet, loolu.
Oui, pourquoi ngeen Pourquoi ngeen bëgg rafetal 200 Te pourtant ànd ci moyens yi nga xamante ni
Maa ngi ñëw ci bu nekk. Maa ngi ñëw ci bu nekk. Waaw. Je suis en train d'expliquer aux Sénégalais que ni dans le code pénal du Sénégal, article 258, 259, 260, 261, dalay wax déjà, day ñëw wax la lan mooy diffamation, lan mooy injure, maanaam lan mooy sosal doomu aadama. Mooy la bépp wax bu nit yëkkati jaarale ko ci li may waxee nii ak yow, maanaam mooy voie de média, wala ma bind ko sama page Facebook, wala ma jàlle ko ci YouTube, wala ma wax ko ci TikTok, ma yëkkati kàddu teg ko ci kaw Penda, fekk la ma yëkkati ci moom teg ko ci kawam, su ma ko njortee, maanaam su ma mel ni ku koy wax te waxuma ko, su ma mel ni poser question te yow ñëpp xam nañ yow laa si jublu, su ma def nangam sangam, mu ne képp ku ko def te la ngay wax amoo ci firnde, même léeg-léeg nga am firnde sax diffamation la, mais léeg maanaam tey nga am firnde, nga ñàkk am firnde, yoon nee na diffamé nga ko, diffamé, sosal nga nit ki. Mu ne bépp kàddu bu ñu jël jaarale ko ci canal yi ma la wax, loo xamante dafay xotti orma nit, xotti réputation am, xotti dignité, mu ne loolu injure la tudd. Maa ngi ñëw, maa xaar rek pour Sénégalais yi comprendre.
Ba nag doo Il faut aller.
Mu ne li mu wax nii. Voilà, mu ne li mu wax nii, képp ku ko def jëmale ko ci armée nationale, jëmale ko ci ay procureur wala ay magistrat, jëmale ko ci koo xam ne témoin wala nangam sangam, yoon dalay daan lu gën caa néew 4 weer, gën jaa bëri 2 at. Mu ne képp koo xam ne yëkkati nga kàddu yu mel noonu, nga jàlle ko ci foofu, nga wax ko ci koo xam ne membre gouvernement la wala yu demee noonu, liñ lay tëj, mu ne gën jaa néew 4 weer la jëm 2 at.
D'accord, mais li nga
Mu ne képp koo xam ne da nga ko wax ci koo xam nit simple la, liñ lay tëj mooy gën jaa néew 3 weer jëm ci li nga xamante ni moom mooy, donc ñett yooyu moom moo indi daan yi.
D'accord, mais li nga expliqué nii yëpp.
Waaw.
Xam nga li nga expliqué nii yëpp baax na. Permettre nga ñi nga xamante ni peut-être amuñu woon maîtrise wala boog ci xam-xam bu yaatu ci li nga xam moo waral appel bi ñu comprendre. D'accord, merci beaucoup. Mais dafa fekke ne dafa bëri nag ñu am gis-gis que ni wax fa dëgg neex yàlla nag mbir bi moom dafa rax politique bu bëri bëri. Mu mel ni daal coup bi nga xamante ni Sonko may na leen ko en parlant de Mame Mbaye Niang, da ngeen ci sukkandiku dëgg-dëgg pour l'écarter. Finalement loolee réussir nga ko. Moo tax si njëlbeen ba ma laaj la ni la est-ce que démb amu leen satisfaction? Démb moom bëri na ci yéen ñoo xam ne tëddee Ngeen.
Non. Moom laa lay expliquer. Moo tax ma ne la balaa ñuy wax waxu politique, nañuy wax waxu droit ba pare.
Waaw, wax nga waxu droit ba pare.
Déedéet.
Ñëwoon ci politique.
Xam nga, y a le contenant, y a le contenu. Ki wax ak la mu wax. Ki wax mooy politicien. Moo tax ki wax lañ xool, dañoo bàyyi li mu wax, parce que politicien au fait mooy ñi nekk ci biir société bi ñoo xam ni.
Li mu wax bëri nañu ko yàgg wax.
Waaw, non, dama lay wax, ñi ko wax ñëpp daan nañ leen. Mame Mbaye Niang, ñi ko tuumaal ñëpp ci 24, 29 milliards yi mu yëg ko, daan na leen.
Am na ñu ko wax te daanu leen.
Non, wax ma kan la.
Ben Mactar wax na ko te dara fekk.
Ben Mactar ban?
Sama confrère.
Kuy kooku?
Journaliste la.
Non, Mame Mbaye Waaw, non, Mame Mbaye Niang bu ko neexee après mu porte plainte Ben Mactar, man dégguma ko.
Exemple. Ñeneen ak ñeneen.
Mais Ben Mactar bu xam nga dafa am journaliste yoo xam ne xam nga dafa am journaliste yoo xam dafa am journaliste yoo xam buzz dañuy wut. Mame Mbaye Niang moom mooy xool par rapport ak ki wax. Ben Mactar moom li mu wax maa ngi koy doon dégg, mais Ousmane Sonko li mu wax, Sénégal gi ak international ñëpp yëg nañ ko, parce que diffamation léeg-léeg fi muy yegg par rapport ak ni ki koy wax la ak yéeneem. Yéene Ousmane Sonko maa bi ñu koy wax mooy adduna bi ñëpp xam ne mu gëmloo adduna bi yëpp ne Mame Mbaye Niang sàcc na.
Mais lu tax mu bokk mu baal ñeneen te mënu koon baal Sonko? Loolu mooy wane nag politique bi ni
Mais kii la yow tey jii sa xarit bi nga àndal bis bu nekk ngay ànd ak moom dem marché, da lay saaga, nga koy baal, dañ ko séq, wala amaana nga jàpp ne ki ma koy def ni jaru ko. Mais am na ko xam bu la saagaa balaa ngoon a jot nga dem yóbbu ko plainte. Loolu la. Xam nga léeg-léeg ñu baal ma ci wax ji, maa ngi jégalu bu baax a baax ci wax ji, le mot que je vais utiliser, c'est-à-dire léeg-léeg nit taxaw, nit jàkkaarloo ni ne ko merde ci waxtaan nii quoi, amul problème. Mais léeg nit jàkkaarloo ni wax ko merde, mu nekk saaga ci moom. Xam nga comprendre moo xam dëgg. Xam nga da ngay waxal ni ne ko waay merde waay, xam nga loolu garaaw. Mais léeg-léeg nit jàkkaarloo ni ne ko merde, fekk saaga la si jublu. Ousmane Sonko merdam boobu mu wax, maanaam li mu wax Mame Mbaye Niang, toroxal Mame Mbaye Niang la si jublu woon, yàq deru Mame Mbaye Niang la si jublu woon. Et par ricochet, et par ricochet yàq deru.
La ci jublu woon moom l'écarter.
Non, pas l'écarter, déedéet. Parce que Mame Mbaye Niang, déedéet, Mame Mbaye Niang ndàmpaayam moom Non, ndampaayu Mame Mbaye Niang mënul écarter benn yoon Ousmane Sonko ci processus électoral, mënul nekk.
Il risque quand même de
Parce que dans le code électoral, on ne parle pas de dommages et intérêts, on parle d'amende.
Appelam bi moo waral tey ji peine bi ñu ko daanoon mu yokk.
Déedéet, déedéet, déedéet,
ah. Si.
Mais ma expliquer Sénégalais yi, Mame Mbaye Niang mënul def appel ci peine Ousmane Sonko.
Waaw, d'accord naa.
Non, Mais yow comprendre nga, mais Non, moom laa la wax, ma ne appelu Mame Mbaye Niang mënul diisal peine Ousmane Sonko.
ci dommage et intérêt la def. Loolu ñëpp comprendre nañ ko.
Au fait, mënul nekk. Juge bi, li mu àttee loolu la war a àttee. Xamul tax jurisprudence su affaire bi loolu la. Ñëpp ñu ci daan 6 weer lañ leen daan gën jaa néew. Loolu mooy déjà juge xam nga droit.
Ba procureur ku mu fi toogal?
Non, procureur yoon.
Waaw.
Yoon la moo tax mu dem defi appel.
Yoon la fi toogal, mais procureur kan la gën a jege?
Kan la gën a jege comme lan?
Procureur.
Comme la gën a jege comme lan? Xam nga da nga bëgg a insinuer parce que ministère parce que.
Yaa ngi ñëw.
Non, dama lay expliquer. Non, dama lay wax. Dama lay wax. Dama ne la ah, bépp yoon boo dem ci àdduna bi dafa am lu muy fonctionner. Loolu Macky Sall fi la ko fekk. Buy dem suba fi la koy bàyyi. Ki muy jox réew mi loolu lay jël. Bu nekkee dañ bëgg ne procureur maintenant peuple boo koy tànn, nañ dem référendum wala ñu dem Assemblée nationale, ñu ne loolu désormais mëntu la nekk. Mais procureur de la République, au fait, li mu wax yoon la wax, c'est-à-dire li mu dem defi appel yoon la, parce que yoonu Sénégal waxul 2 mois. Yoonu Sénégal aussi jurisprudence, c'est-à-dire que juge bi àtte dañ ko naan soit li ngay àtte di ko daan code pénal da koo wax, wala dans l'affaire bi nga xam boo demee ba code pénal waxul li ngay wax, maanaam code pénal nga xool ba xool, maanaam li nga wax nii gisoo fenn foo war a mën a daane nit ki parce que fee yi ni mu demee la, dañuy wax xoolal jurisprudence bi, maanaam xoolal jëf yuñ mës a atte yu mel noonu, nga xool daan yuñ daanoon noonu nga daan ko kii. Li nga juge bi bu fekkee dem na ba mu ne xool naa ci code pénal gisuma lu ñu ko war a mën a daan, daanu la par rapport à jurisprudence, juge bi dañ koy daan pour déni de justice, déni de justice. Xam nga, donc ak loo mën a def rek, yoon may na la ay jumtukaay yoo xamante ni war nga mën a atte. Mais le premier juge bi nga xam ne je ne le critique pas parce que il a dit le droit par rapport ak moom ni mu comprendre, mais le premier verdict bi nga xam joxe nañ ko, ni le code pénal ni la jurisprudence du Sénégal prévoir nañu peine bi nga xam doon na ko Ousmane Sonko. Donc maintenant moo tax ma ne la dayoo ki wax la, c'est-à-dire que ni ki celui qui a parlé, c'est un homme politique, mais vous comprendrez aisément nu mu tudd sax Penda avec moi que Ousmane Sonko kañ la commencé wax Sénégal? 2013 biñ jàppee Tahibou Ndiaye, wax na fi lu ne, lu ne wax na ko fi, kenn woowu ko. 2013 ba 2021 Ousmane Sonko, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, non, maa ngi ñëw, maa ngi.